Ah, sa mbokk ma du sa maam.
Sant bi moo ma ci jaaxal.
Wax nga dëgg, ci de bokk sant.
Saa Wolof.
Ah, Awa Jaxate gis nga ko de baari ko.
Xam nga, maanaam lii dama ko yàgg di alerter. Day mag nag, doon mag mu xamadi, moo tax mu grave nii ak yooyu. Gis nga, dama nekk ak nit keroog ki keroog rek di gis jaraat si daat samedi bi passé, xaw na la wax boobu ci côté sénégalais yi quoi. Fekk ñu koy laaj ne ko lu tax nangam nag, mu ne sénégalais moo bëggul ku baax, sénégalais moo bëggul kii. May góorgóorlu ne ko retirer, comprendre. Te loolu dañ ko commencé. Da ngay gis ku jékki-jékki ne sénégalais moo mën a nangam wala sénégalais moo mën a nangam. Man nekk naa ak nit plateau, mu ne ah, ma ne ko, mu wax ko ci saa si ba dama lu ma naqari, ma ne ko kon yow li nga gis nit ku nekk seen kër ngay juddoo. Yow, est-ce que kon sa baay mooy fenkat quoi?
Doguma la, damay gis souvent ci réseau yi nga gis ku publier ne sénégalais yëpp nee nañ sénégalais dafa soxor.
Waaw.
Kan moo soxor à la fin?
Waaw, non, maanaam nit ku nekk ku wax loolu, sa ndey ak sa baay ñoo njëkk a soxor, parce que fa nga ko gisee. Parce que man mi jàpp ne sama baay soxorut, man soxoruma wala nangam nangam. Maanaam yenn xeeti wax la, wax yu xamadi yoo xam ne, xam nga, bu njëkk dafa am xeeti wax yoo xam ne, xam nga, Oustaz Modou Fall mas na ko def ne booy wut, surtout nag l'ethnie wolof nag lañ gën a kii ci lu demee noonu. Ne da ngay gis ko doon wolof sax di ko wax. Ne sooy wut gardien bul jël wolof, booy jël chauffeur bul jël wolof, ne loo xam mu si. Pourtant ki ko wax wolof la, Fall la sant. Saaga nañu ñun ñëpp. Man nga yaakaar man danaa toog fenn taxaw naa noon yi nangam nangam, danga maa saaga. Damaa utiliser baat bu nit ñëpp jàpp ne saaga la te du saaga, ma wax ko ko. Ma ne ko li nga wax nii, mu ne ñu ne ah, mu ne leen li mu wax nii, mu ne ah, ma ne ko buñ delloo ci démb, mag bu nit masaana wax wax yu mel nii, dañ naan kii xanaa téegaluñu ndeyam. Xam nga la moo téegal du saaga, mais nit ñëpp xam nañ ne ñëpp saaga lañ ko jàppe. Maa ko tey, maa ko tànn, maa ko waxee noonu. Beneen bi, fan yële bi benn waay toogee DTV ne wolof une langue la bu riisut, un dialecte nangam nangam, parce que wolof a ngi wax sëriñ lay wax, njabarkat sëriñ lay wax, sëriñu tariixa sëriñ lay wax nangam, te li muy wax xamu ci dara, moom du wolof sax nangam wax. Ma ñëw di ko naqarlu, ñu invité ma ci guddi gi mu ko waxee, fekk ma wax ko ne ko li ngay wax pourtant yow mi wooye sa bopp docteur, docteur en science am na, en économie, en géographe, en, te pourtant yow amoo problème ci le mot docteur, le maître amoo ci problème. Mais bi ma ñëwee ci foofu, am koo xam ne wolof la comme man, léegi di défendre waa ji naan waa li mu wax woo naa ko, waaye yow affaire personnelle la, ni nga ko kii nee na xamu la ci ndey, xamu la ci bàyyi, nga ñëw taxaw di wax. Mais bi waa ji waxee ne li mu wax du dara, ma ne ko def ne langue wolof langue bu faible la. Mu ne ah, ma ne ko xam nga langue nu mel ci nit, mu ngi mel ni say waajur, samay waajur. Mu ne ko yow bu ñu ne la woon sa waajur dafa impuissant sexuellement, xam nga du tontu. Pourtant wax naa ko lu ko naqari, mais du tontu, parce que bu tontoo dinaa ko won nag ne ni mu la naqaree moo raw. Man moo tax genre baat yooyu laay utiliser. Boo defee yëfi dof yi ba wax ba pare, maa koy tey tànn baat yooyu, xool comment la la méttee. Nit ñi dañu war a fonk suñ bopp. Yow ay nit, xeetu nit, nit ñi di la xeeb àllam neen, yow saa su nekk lu doyadi. Ku mel ne Moustapha Diakhaté taxaw naan sénégalais daf ko xamul nag, moom la moo alku la xamul laa jàpp la mesuré wul degré bi. Maanaam mag mu réew rek la, réewul sax, parce que pour nit ki réew yegg ci martaba réew, mag mu xamadi laay wax, daf da ngay dajale yii, mooy da ngay am xam-xam ba noppi, am xaalis ba noppi, doo ko mën a réew. Martaba réew yombut de. Maanaam ku xamadi, maanaam bu ñuy wax ku alku nag, alku mooy koo xam ne da ngay dem ma dem ba mën a lor sa bopp, ci moom la jekk. Maanaam le mot alku bi mu tudd, bu amee ci ku mu gën a jekk, pas sénégalais yi, ci moom la gën a jekk.
Fi mu jóge.
Voilà, nit da ngay man nit ñuy xeebe di soofantal suñu bopp. Man sénégalais laa gisut ku ko gën. Saa yoo ma gisee gars yi naan da nga compliqué, da nga compliqué, côté boobu la. Sénégalais ñun li fi xew ci ay jafe-jafe ñu surmonté ko, mais peuple bu mel noonu ku la gën. Mais saa yooyu dégg nit ñi di wax lu ñuy doyee di loo wala utiliser baat yoo xam ne daf ñuy xeeblu, bu ngeen yeggoon fenn, yow bu dul naar bi parce que daf la xeeb wala français bi daf la xeeb, yow sa bopp dañu laa jàppaloo sax ne yow amoo culture, wala yow xewoo wala baaxoo, yow nga jël loolu ba gëm ko di ko doxee. Bu nit bëggee indi lu muy kii sax danaan sénégalais bon, sénégalais ñàkk kersa, sénégalais mooy nangam. Te yow li ngay wax fii da ngaa deful beneen dëkk rek.
Tooñaale ñëpp.
Mais taar yi ngay gis fii am na amaana am da nga dem feneen fekk ko fi. Ñun am na lu wàcc ci alxuraan loo xam ne bu fekkoon ne tey ci làkk wolof la làkke wala Sénégal, loolu mën na cee bañ a am, parce que ñun Dama mës a toog ak benn kilifa mu ne jigéen ñi war nañoo sant l'islam parce que dañ leen daan rey di suul. Ma ne ko yow li nga xamoo ko. Ne ko da ngay dem ba fañ leen koy defee, nga wax leen ko. Fii moment bi ñuy def loolu, ñun suñu doom bu jigéen sax moom la ko góor ki gën a fonk. Doom bu góor yaayam moo koy gën a fonk. Ñun amuñ problème yooyu. Koo fi jël yaa ngi ko ciy delloo. C'est que dafa am yoo xam ne culturellement parlant xamuñ ko sax, bokkul ci ñun, ñu indil ñu ko di ñu ko forcer. Ku xamul dara nag, maanaam tey nga jàng mais amoo ràññee, maanaam li nga jàng xamoo ko, maanaam ñëw nga jàng nii rek li superficiel, mais li nga jàng mënoo koo wàccee même ci làkk wi nga yore. Maanaam dañoo torox. Alku mooy ku torox, ku amul kii wala nangam. Lii nag damaa waxoon fii keroog, yaakaar naa bi ma naan Sonko Yàlla daf ko réglé loo Sénégal. Li ko Yàlla may jamono yii ci Sénégal mosuta daje nit ku ay nit bëggandoo façon bu mel nii. Yàlla nag may yum la may nu mu toll noonu la responsabilité bi toll. Bu mu ci xool dara lu dul loolu. Su ma koy wax nag mooy li tax may wax loolu, moom la Yàlla def ay nit bëgg ko ba mu mat benn nombre bi fekkante fekk muy dund nekk ci diggu ndawam di gone, mën a joxañ ay maire ñu fal leen, ay député ñu fal leen, mën a joxañ président ñu fal leen. Doole boobu daf ko war a utiliser pour nit ñi kenn ku nekk xam fa ngay yam. Commençant nag ci comme na nga ko waxee woon Grand Théâtre, ñi nga jege ñaale même bu doon sa doom wala nanga na, parce que kim ne moom lay roy. Bi ñu waxee waxu sàcc ay nit di ko ci di am ku ñuy tindoo, dana leen bu doon Fatima sama doom ma dagg loxo. Kon Ousmane, commençant par moom ak keneen ku mën a tooñ, ku mën a nekk wuy jil yàqul dara. Bu dee lu ñu war a dànk ci yow muy xaalis wala nangam ak nangam, man maa ngi wax Cuun mi ngi naan loolu ban kii ma mooy mel ne yow ñu taxaw saaga sénégalais yëpp ndey. Léegi nag loolu yow yaay xool, yaa ñuy dimbale ban loi wala ban peine wala ban leneen. Te ba pare beneen bi bu nit ñi di wax naan ay mag la wala nangam nangam, am na ay kaso pour loolu. Imaam Alioune Badara Ndao bu magul Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté magu ko. Bu waree des kaso pour loolu dafa war a des. Te ñenn ñiy jaay jonge gu forox.
Yàggul dara commissaire Keita aussi.
Commissaire Keita, parce que commissaire Keita candidat la moo tax mu génn, loolu mooy problème bi. Mais ñu mel noonu bu nga waxee lu mel noonu fañ la war a teg kaso ba nag nañ ko def ba nga xam ne dana xaw a méngoog yow wala dara, mais waroo gis biti fekk fayoo ñu liñ la war a fay. Te yooyu noonu gis nga ko ci kaawu Ameth Ndoye, gis nga ko ci kaawu Sidi Diop wala kaawu commissaire Keita wala nangama naa nit ñi tooñ tooñ gu fis. Tamit foofu justice tamit da ngay gis ne li ñuy war a doxal, parce que affaire du ay sentiment, dañu taxawal pour penc mi jag. Mën nga opposé, man Macky Sall opposé naa ko ba tàyyi, nit mosuma gis man layaam layaam fu mu gën a laale li yella ci moom, li ma war a wax laa doon wax. Mais da ngay yar sa bopp ba am na kàddu yoo xam ne waroo ko jëmee Sénégalais.
Doo ko yëkkati.
Te bu dee yàqu wala bon, sa ndey ak sa baay ji la yar ay sénégalais lañ, bu dee alku comme ñoo njëkk a alku. Maanaam ñun dañuy saaga suñu bopp quoi. Maa ngi tuub.
Jëwrin, jàpp nga ne lii mën na nekk solution ngir ñu mën a éviter yenn yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy yëkkati surtout ci place publique bi?
Ah oui, c'est mën na nekk solution parce que war na am daan bu dëppoo ak lii, parce que tey jii bu fekkee ni constitution, droit de vote, élection, constitution bi reconnaître ay candidats, candidats yooyu dem élection, peuple bi tànn, nga wëlbatiku ne peuple bi ñu tànn ñooñu dañoo alku. Loolu est-ce que su boobaa loolee noonu du sax dugal ñi nga xamante ni saagawul constitution bi, saagawul administration bi yëpp? Parce que bu fekkee ni peuple bi dañ leen voté loo, peuple bi dañ leen présenté ay candidats, candidats yi constitution moo leen reconnaître, peuple bi tànn, nga ne peuple bi dañoo alko, kon kañ conseil constitutionnel, direction des élections, ñi organiser, ñi propose que ñi accepté, ñëpp alkoondoo, ñëpp nga saaga. Léegi nag bon, dëkk nag day am borom kër, dëkk day am démocratie, cela veut pas dire insolence. Démocratie, cela veut pas dire wax lu la neex, tu vois. Il faut le respect, tu vois, le respect réciproque. Comprendre nga? De sa am na yoo xamante ne àdduna ba àdduna de ba àdduna ba léegi bennoo musu si am. Muy cafte ak taar. Neex na.
Virgo ak caf ka.
Ah.
Maanaam goût ak couleur.
Waaw, ak goût ak couleur. Donc déggoo cafte, parce que yow lenn mën na neex ci yow te du neex ci man.
Lenn mën na rafet ci yow te lu rafet ci man.
Effectivement.
Loolu kenn mënu si jàpp ni yaa gën sa morom. Tu vois, donc paa bi li mu def xamadi la, xamadi la, ñàkk yar la, ñàkk teggin. Tey jii saaga na askanu Sénégal yëpp, majorité bi. Buñ ko delloowee, est-ce que dina xaj ji moom? Ah.
2 millions de Sénégalais.
Non, buñ ko delloowee, est-ce que dina xajati ci Sénégal? Moo tax buur dafa war a, justice dafa war a def liggéeyam pour que maanaam bu mu amati ko.
Ouais, c'est
De même que docteur Diallo tamit, comme ni ko mu mbay mi waxee. Man taxaw naa fii dénoncé ko.
Docteur Diallo waay.
Waaw, li mu wax taxaw naan xaw ma lan Sonko c'est un roi, Diomaye prince, xaw ma nangam ñu nangam taan, maanaam yëfi xamadi yooyu ay mag di ko def ñooñu mag. Maanaam Sénégal ngay gis léegi jamono bi ay mag ñu réew quoi. Maanaam xale yi da ngay gis ne dañuy gën a jëm ci yaru, ngay gis mag mu taxaw réew quoi. Mais ñooñu, cybercriminalité wala du procureur dañu war a dimbale ci ñooñu, ne serait-ce que woo la ngay jaabante, ñu xam ne lii nga wax moo tax ñu lay woo ngay jaabante. Am na foo xam ne sax mën naa bañ a jar kaso, mais rappeler la à l'ordre. Buñ la kiyee taxawal teg la garde à vue ngay taxaw di ci tontu ba xam ne li nga wax waxee xamade la, bu ëllëgee keneen du ko def. Voilà.
Dëgg dëgg.
Muy noonu Thioune ci ki nga xamante ne ni moo di Adama Gaye également, moom tey dina wuy ji ci yoon, mais gis nañ ko mu def benn appel démb ci réseau yi.
Waaw, nee na mu ngi yëgal aduna bi, mbokkam yi, sénégalais yi, américain bi ak mbokkam yi, ak tudd na sa Serigne Mountakha,